Waa sama gaay yi, final bi ba léegi Sele bu Ndaw ak Diène moom la ñu amaat noonu. Diène jàpp na ko, Diène songu na ko, Diène songu na ko, Diène songu na ko, Diène songu na ko. Ndeysaan, Diène songu na ko. Waaye gis naa ne combat bi léegi mu gaaw nag. Gis naa ne combat bi léegi mu gaaw, sama gaay yi. Bëre ñaari njool la, waaye bëre daal lu ci doon dàq daal diggante njool ak ndaama. Kenn ku ne téye na sa géño ngorom ga. Dafa mel ni ñi dañoo xamante de, walaay du yombu. Ah, sama gaay yi, ngeen di xaar foofu benn final bu mag a mag ci poids lourd bi. Ki nga xam ne mooy Papa Ngane Sokh Sokh, ah, la ñu am foofu noonu. Papa Ngane Sokh Sokh la ñu am foofu après ak Général bu Malika. Lii ci Kaolack rek lay xewee, sama gaay yi. Ci Kaolack kese lay xewee, sama gaay yi. Ci Kaolack rek lay xewee. Waaw.
Aca sama gaay yi, final poids léger fii ci Kaolack Ndangaan, stadium Lamine Gueye. Diène, Sele bu Ndaw. Diène en bleu, Sele bu Ndaw mooy teint clair bi, mooy njool mi. Ñoom ñaar ay njool lañ, ndeysaan. Final poids léger, gars yi tegal leen mise 500 000 francs. Waaw, ñoom ñaar ñu compétir ba ak si final, ndeysaan. Doon ay xale, doon ay ndaanaan. Waaw, ay njool lañu ñoom ñaar. Ku ne am na ngemb. Ñoxor a ngi koy dàqe, Diène a ngi koy dàqe. Sele bu Ndaw a ngi bañ, mu ngi koy kal, moo ngi bañ. Waaw, Sele bu Ndaw a ñu woon ginnaaw noonu, sama gaay yi. Aca waaw, sama gaay yi, ba tey ci final bi, final poids léger, Ñoxor alias Diène, Sele bu Ndaw, 16 juin 2022. Caxabal, caxabal, kott. Oh, xale yaa ngay bëre, ndeysaan. Kott, kott, kott. Ñoxor alias Diène daan na Sele bu Ndaw. Noo jege problème. Ñoxor alias Diène daan na Sele bu Ndaw. Waaw.
Roog fa biram de ban lay ama kwa kam ngeen ne jaajaye.